ولد لغير ذاتي الأقدار وتنتهي لكسر الأقدار.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladi ja'ala shahra ramadan li saa'iri shuhuri sayyidan wa kammala bihi alfaxra xaysu ja'alahu lil xayraati wal barakaati mawrudan wa anzala fihi alquran hudan wa maw'idatan wa shifaan lima fi sudur, haysu qaal: wa innahu la tanzilu rabbil alamin nazala bihi ruuxul amin ala qalbika litakuna min almunzirin bilisaanin arabiyyin mubin. Wasalaatu wasalaamu ala man unzila fihi alquran jumlatan wahida, sayyidina wa mawlana Muhammadin almakin wa ala alihi wa ashaabihi alghuri almayamin wa man iqtafa baqiyata atharihim wastanna bi sunnatihim ila nafxi suur. Wa radiyallahu an jaari albadii wa ajabi alkawni mawlana Ahmadul Qadim, kaana lahu bi karami albaqi alqadim alladi qaal: lastu ashukku abadan fi kawni jaaran liman akramani fil kawni. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi nga xam ne yéenay teewlu seen chaîne bopp Gaydel TV ci seen jotaayu bopp, jotaayu Murid Sadikh, ñi ngi leen di nuyu nuyub lislaam te mooy asalaamaaleykum wa rahmatullah. Gannaaw bi ñu sante sunu borom tabaraka wa taala, julli ci sayduna Muhammad salawatullahi wa salaamu alayhi, sant sunu yaakaari tey ak ëllëg, sunu cër ci biir lislaam muy Cheikh Ahmadou Bamba Maulana Xaadimu Rasul. Gannaaw loolu ñu ngi ñaanal Serigne Touba Serigne Mountakha moom Cheikh Amadou Bachir mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba lépp loo xam ne yéeneem la ci tool bi di lislaam mu def ko ci coobareem. Di ko ñaanal it mbooleem njabootu Sëñ Touba gi koy jàppale ci liggéey bi, di ko ñaanal it njabootu cheikh yi, di jaajëfal maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine, di beral cant ak nuyoo ak ziyaar ak ndokkeel sunu sëriñ, sunu xarit sëriñ Xaadim Lo Gaydel moom sëriñ Moustapha Lo moom sëriñ Mor Lo Issa, di ñaan Yàlla yàggal ko te mu ànd ak wér. Di nuyu tamit mbooleem mbokki taalibe yi ak mbooleem mbokki jullit yi. Tey jii nag ñu dellusiwaat fii ci seen jotaayu bopp, jotaayu Murid Sadikh, seen mbokk Abdoulaye Thiam di leen ko amal ci semaine bu nekk, ay bis bu nekk, fas yéene waxtaane li nga xam ne mooy xaside gi nga xam ne Sëñ Tuubaa moo ko defoon, di ci tatagal, di ci encouragé ñi nga xam ni ñooy woor weeru koor seen Ramadan, defal leen ko mu nekk cadeau, nekk tuxfa ci bisu Korite gi. Mu taalifoon ko nag ci bi mu nekkee njaareem ci ama alsas. Alsas mooy lan? Mooy bi mu ñëwee njaareem ba ci déwén sax. Xam ngeen ni Sëñ Tuubaa lasas la ñëw njaareem, waaye bi mu ñëwee njaareem ba ci déwén sax muy alsas ci la taalif xasida gi di ndokkeel ñi nga xam ne ñoo góorgóorlu ba woor weeru koor, la leen ci seen borom dencal ak daraja yim leen ci defal. Mu tàmbalee ko ci bashara allahu tabaraka wa taala zuwaara naazimi hadihi alqasidati wa gayrihim min almuminina walmuminati maan fi shahr ramadan ama alsashin. Mu mel ni am na mbooloo mu bari ci jullit ñi, góor ñi ak ñu jigéen ñi, ñu ñëwoon def délégation ñëw siyaar si ko njaareem ci bisu Korite, mu bind leen xasida gi. Xasida gi nag Sëñ Tuubaa daf koo tàmbalee ci Yàlla bégal na, Yàlla bégal na, Yàlla tabaraka wa taala bégal na ñi nga xam ne ñoo ziyaare si ki way xasida gi, ki nose xasida gi muy moom Sëñ Tuubaa. Mbooloo mi ko ziyaare si woon ci bisu Korite googu, mu ne Yàlla bégal na leen ak sax ñeneen ñu dul ñoom ci jullit ñu góor ñi ñu jigéen ñi, mboole seen ba ba yomal xiyaam. Kon nga xam ni képp ki ab jullit bu góor baa bu jigéen ak foo mën a ne ci bisu Korite, xasida gi moom la Sëñ Tuubaa njukkale, moom la la tatagale. Mu def ko nag, nee na mu def ko ci weeru kooru atum alses muy 1331 ci gàddaay yonent bi. Waaye li ci yéeme mooy sëñ bi mu ngi ko tënke fii shahr ramadan ama alses, arafi fii shahr ramadan ama alses moom la tënke xasaayit gi. Mu dale ko ci faagu njëkk gi muy faawu fii Mu ni faaza alladina xaafazu ala siyaam shahrin bihi ughliqa baabun lil iyaam. Sëñ Tuubaa nee na ñii nga xam ni mboolem ñi nga xam ni fonk nañu weeru koor, di ko woor ni ko Yàlla santaane, weer wi nga xam ci la Yàlla tëj bunti sawara, ci la tëj bunti toroxte, ci la tëj bunti ñàkk. Weer woowu ñi nga xam ne ñoo ko fonk di ko woor, Borom Tuubaa nee na texe nañu. Borom Tuubaa nee na gañe nañu ñooñu woor weer woowu. Kon bayit bu njëkk wi, Sëñ Tuubaa mu ngi ciy xamal ñi nga xam ne ñooy góorgóorlu di woor weeru koor ne Yàlla denc defal na li ñu tudd al fawzul azim, muy ngañaay lu mag, waaw, texe gu mag goo xam ni boo lëgee bu ndajeeg seen borom daañu ko am ci pencum Yàlla ma. Fii yaa gi nga xam moo xëcc faa gi, muy fii yaaw fii, mu ne yaraw na afdala futurin fi l qubur wa fi l qiyaabati min al mughni al kabir. Sëñ Tuubaa nee na ñooñu nga xam ne ñooy woor weeru koor di ko fonk, di ko def ni ko Yàlla santaane, ndogu li ñuy ndogu bu jant sowee, li muy neex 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 neex, nee na ndogu gi ñuy gis ci bàmmeel moo ko gën fuuf, dàq ko fuuf, gën ko neex fuuf. Yaraw na afdala futurin fil xubóor. Ñu ni déet waay, mu ni ak ca bis penc ba bu yomal xiyaamee te bu ñu ñëwee Yàlla dana leen bernde bernde yoo xam ni moo dàq ndogu yi ñu amoon ci àddina, amoon ko ci seen bàmmeel. Loolu nag Sëñ Tuubaa nee tukkeewul fenn fenn, tukkeewul fenn fu dul Yàlla mi nga xam ni mooy almughni, mooy aji doylu loo di aji rëy ji, muy sunu Borom tabaaraka wa taala. Mu jël siinu shahru Ramadan, siinu shahru, mu ne shahida xaaliqul wara lissaimin fi ramadana bi ridaahul qaimin. Waaw, Sëñ Tuubaa nee na Yàlla seedeel na, Yàlla tamponeel na, Yàlla mi bind mbindee fi tamponeel na ñiy woor weeru koor ngërëmam, tampel na leen ngërëmam. Te ngërëmal Yàlla xam ngeen ni lu jafe-jafe-jafe la. Ngërëmal Yàlla ca gannaaw aljana la nekk. Waaw, ca gannaaw lahum jannaatun tajri min tahtiha al anhaar wa ridwaanu min Allah. Sëñ Tuubaa nee nag ñi nga xam ne ñooy woor weeru koor di ko fonk, Yàlla tamponeel na leen, seedeel na leen ngërëm lu mu leen gërëm. Ak ñan? Mu ne xanaa alqaa'imin, ñi nga xam ne ñooy taxaw guddi yi di ko naafile. Loolu sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni man qaama ramadana imaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqaddama min danbi. Loolu mooy moom la Sëñ Tuubaa di dëxëñ ci bayit wii. Nee na mboolem ñi nga xam ne daal ñoo doon woor weeru koor, Yàlla tamponeel na leen, seedeel na leen gërëm lu mu leen gërëm, ak mboolem ñi nga xam ñooy naafile ci guddi weeru koor. Haaw shahru, haa gi ci shahru, mu ne hibaatuhum inda al ilahi waafira naalul muna fi darajatil axira. Sëñ Tuubaa nee na ñii nga xam ne ñooy woor weeru koor, Yàlla dencal na leen may yu bari. Ma ne seeni may fa Yàlla lu bari la. Waafir nag mooy lu baree bari ba kenn mënu koo takk. Waaw, naalul muna fi darajatil axira, bu yowmal xiyaamee Yàlla dana leen defal daraja yu kawe ci yowmal ci àlaxira. Daraja àlaxira yu kawe yi nga xam ne moom la Yàlla takkal ñi mu gërëm, boo léegee ñii nga xam ne ñooy woor weeru koor di ko fonk, sunu Borom dana leen ko defal ca yowmal xiyaam. Mu jël raa u rahu shahru, raa u shahru, mu ne rafaahum bi ramadan rafiu nafaahum bis salawaati nafiu. Sëñ Tuubaa nee na Yàlla dina yëkkati, yëkkati na ñi woor weeru koor, Yàlla mi aji yëkkatee, Yàlla yëkkati na leen ci ay daraja bu yomal xiyaamee. Ñi nga xam ne tamit ñooy fonk naafile yi di julli julli yi ci weeru koor, Sëñ Tuubaa nee na boo lëgee Yàlla dina leen jariñ ci pencum Yàlla ma. Nafaahum bis salawaati nafiu, Yàlla mi nga xam ku mu jariñ nga jariñu, bu yomal xiyaamee da leen jariñ ca njariñ yi àllaaxira ya. Mu jël raa u Ramadan, mu ni rudda li gayrihim azabu naari bi gayri dirhamin wala dinaari. Sëñ Tuubaa nee na mbugalum sawara moom xawma kan, waaye ñoom ñi fonk weeru koor di ko woor, Yàlla dina ko delloo, dina ko wëlbati mu sori leen, dana leen ko umpal ba duñ ko xam, duñ ko gis. Maanaam duñu dégg laa yasmauna xasisaha, riirum sawara sax duñ ko dégg ba di ko gis. Te nag laaju leen ci benn dërëm, laaju leen ci benn dinaar, waaye fonk ñu fonk weeru rek di ko woor ni ko seen Borom santaane, ci loolu la Yàlla joggi ba sori leen sawara te tegalu leen ci benn sart, laaju leen ci dara. Mu dellu ne jël miim gi, mu di mënoon nu fuusil baaqi zul aradina sabai wa tibaaqi.
Nee na Yàlla mi nga xamante ni mooy borom asamaani juróom-ñaar, di borom suufi juróom-ñaar, Yàlla moomu ñi doon fonk weeru koor di ko woor ni mu leen ko sante, da leen defal seen mébét, seen mébétu bakkan, li seen bakkan gën a bëgg bu yomal xiyaamee, dana leen ko defal ci àjjana. Te mooy maa tashtahil anfusu wa talazul ayun, li nga xam ne moom la seen bakkan bëgg, seen xol di ko taamu, boo liggéey loolu la leen Yàlla defal ca pencum Yàlla ma. Daat gi nekk ci Ramadan, mu ne diyaafatul muxni ladal jinaani tamxu ana sawmi bimtinaani. Sëñ Tuubaa nee na ganale gii Yàlla di ganale, Yàlla mi muxni, ganale li muy ganale ñi den woor ci àjjana, boo liggéey ci biir àjjana moo leen di fàtteloo coonoy koor yi. Waaw, nga xam ni boo liggéey ñun ñi doon woor ba dem aljanna, Sëñ Tuubaa ne bu ñu fa demee coono yi ñu doon woor weeru koor ci àddina dañ koy fàtte, dootuñu xam ne sax amoon na ay coono ci àddina, ci bàyyi lekk, bàyyi naan, bàyyi lépp loo xamante ni Yàlla mayoon na leen ñu ko def ci bëccëg gi. Mooy diyaafatul mughni ladal jinaani tamxu ana sawmi bimtinaani. Nga ne lekk Yàlla mi mughni ca aljanna, Sëñ Tuubaa nee na moo day far coonay koor gi nga xam ne moom lañ doon woor fii ci àddina, ci xéewu ga ñuy xéewu ci biir àjjana. Mu jël alif Ramadan ne ajru alladi maa indahu laa yanfadu ajrun kabirun maa taraahu nafadu. Sëñ Tuubaa nee na fayu Yàlla gi nga xam ni la ne fa moom du jeex, fay gu rëy la, fay gu màgg la, fay la goo xam ni amul fu muy yem, day continuer abadan sarmadan. Loolu suñu borom wax naan maa indakum yanfadu wa maa indallahi baaqin. Loolu mooy lii Sëñ Tuubaa di leeral ci bayit bi. Nee na ñi doon woor weeru koor, boo liggéey buñ dajeeg seen borom, la mu leen di fayee pay gu rëy la goo xam ni li ñuy wax ak jeex gaaru ko, mooy du jeex mukk. Mu jël noonu Ramadan, mu ne nafu siyaami shahri fi daarayni yakfikumul aarayni wan naarayni. Sëñ Tuubaa nee na njariñal woor weeru koor ci àddina ak alaxira dana leen fegal, yakfikumul aarayni wan naarayni, dana leen fegal gàcceeg àddina ak goog alaxira, waaye dana leen fegal sawaraw àddina ak sawaraw alaxira. Àddina dafa am gàcce, alaxira am gàcce. Àddina am na sawara, alaxira am na sawara. Sawaraw àddina nag mooy bañ, mooy bañante. Yàlla li mu digg ci koor, gis nga li mu wax laalakum tattaquun, boo ko defee ni ñu la ko sante, day raxas sab xol ba mu set, nga xam ni mboolem jikko yu bon yi nga xam ni day gàllankoor nit. Wa nazaana ma fi sudurihim min ghillin ixwanan ala sururin mutaqabilin. Loolu fii la ko sunu Borom di tàmbaleeg ñoom te demaguñu yowmal xiyaam. Yowmal xiyaam, xam nga bu ñu fa demee bala ñuy dugg àjjana, xam ngeen sunu Borom tabaaraka wa taala wax na ni li desoon ci dëndu nit ñi ci astuut ak rankiñ wala dencal nit dara ci loo xam ni lu mu tuuti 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 ci safaan, bala ñu dem àjjana, sunu Borom nee na da koy raxas ba mu set, ba dënd yi set wicc, xol yi set wicc, waaw, jalousie yeeg yëpp bu set wicc, ñu doog a dugg àjjana. Kon nga gis ne loolu ñiy woor nag nee na fii la ko Yàlla def ak ñoom te dem ko yowmal xiyaam. Moo tax mu ne nafu siyaami shahri fi daarayni yakfikumul aarayni wa naarayni. Ñaari gàcce yi ak ñaari sawara yi, njariñul koor gi ngeen doon woor fii ci àddina moo leen koy defal. Dana leen jox njariñal àddina, jox leen njariñal alaxira. Koor dana leen fegal gàcceeg àddina, fegal leen gàcceeg alaxira. Koor dana leen fegal sawaraw àddina, fegal leen sawaraw alaxira. Mu jël aynu aama, ay aynu aama, mu ne abadtumullah alkarim al akrama bi xayri shahrin xad yaxudul karama. Bayit woowu nag munoo koo firi te firi woowu ci topp. Moo tax mu ni mu jël alifu aama mootulee ko ni ilaa siwaakum tantahi niiraanu yawmal xiyaamati kazal xusraanu. Sëñ Tuubaa ne leen yéen a doon jaamu Yàlla mu tedd mii nga xam ne mooy terle ci ngën ji weer wi nga xam ne day joxe teraanga, yéen a ko doon def. Ñu ne ah, ñu ne waaw waaw. Mu ne yéen kaay ma wax leen Yàlla di fayee boo ëllëgee, yéen xawma kan de, xawma ñan de, waaye yéen sawara moom du leen jublu. Waaw, yéen de xawma ñan, waaye yéen de pertement gi am yomal xiyaam ak saisir gi am ci yomal xiyaam, yéen du ngeen ca bokk. Ilaa siwaakum tantaxi niiraanu yowmal xiyaamati kazal xusraanu. Abadtumullah al karim al akrama bi xayri shahrin xad yaxudul karama. Gannaaw daal yéen doon jaamu Yàlla mii tedd tey terle ci ngën ji weer wi nga xam ne day joxe teraanga, gannaaw yéen a ko doon def daal, yéen ilaa siwaakum tantaxi niiraanu, sawara moom xamu fan Waaye yéen du leen jublu feneen lu lay jublu fu dul yéen. Kañ? Mu ne yomal xiyaam, bisu taxawaay ba. Ak lan? Mu ne kasal xusraanu, naka noonu pertement nga xam ne day am bis penc, dana am ñu mu dal, yéen da ngeen ca mucc. Mu jël miim gi, miimu aama: malaktumu nufuusa fi nahaari yanxu li gayrikum zawuntihaari. Waaw, malaktumu nufuusa fi nahaari yanxu li gayrikum zawuntihaari. Sëñ Tuubaa nee leen gannaaw yéen, yéen a moomoon seen bakkan, yéen a poñe woon seen bakkan ci bëccëgu weeru koor, ba lépp loo xamante ni Yàlla dagal na la noonu, dagaloon na ko ci yéen, ngeen araamal ko seen bakkan ndax sàmm ndigalal Yàlla ak topp ko. Sëñ Tuubaa ne leen gannaaw yéen a defoon loolu, yéen ñiy gëddee ci bàmmeel di gëddee yomal xiyaam, yéen ñoon duñ ci bokk. Malaaka yi gëddee duñ, yéen duñ leen gëdd. Waaw, malaktum nufuusa fi nahaari yan xooli xayrikum zawuntihaari. Waaw, yéen moom xawma ñan, waaye ñiy gëddee dana leen moytu, dana leen ump. Li tax ñu leen di ump it mooy yéen a moomoon seeni bakkan ci bëccëgu weeru koor ba bàyyi lépp lu leen seen borom tere woon. Alifu alsisin wax leen ni leen yéen gannaaw yéen a doon moom seen bakkan ci bëccëgu weeru koor, yéen li leen suñu borom di faye mooy abwaabu jannati naimi futihat li saimina wal jamiun fatahat. Ndeysaan, Sëñ Tuubaa nee na yéen ñi doon fonk weeru koor, bunti àjjana yi naim, jannaati naim, Yàlla ubbil na leen ko yéen li saimina, ñeel mboolem ñi doon woor, wal jamiun fatahat, yëpp ubbeeku. Waaw, nga xam ni ni ko yonent bi alayhi salaatu salaam jàngalee rek, bu Ramadan jotee danañ ubbi bunti àjjana yi, tëj bunti safara yi, jéng mboolem seytaane yi. Loolu la Sëñ Tuubaa leeral ci bayit wi ne leen abwaabu jannaati naimi futihat, waaye nag li saimina wal jamiun fatahat. Bunti àjjana yi, xéewal yi, Yàlla ubbi na ko ngir ñu doon woor ba yëpp afal na, yëpp ubbeeku na, afal di xaar ñi nga xam ne ñoo doon woor weeru koor. Laamu lasas, laamu alsas, mu ne lakum lalal futuuri wal liqaayi yaa xawmu farxataani bittiqaayi. Xam nga doomu aadama, xam ngeen nit moom bu wooree ba ngoon jot, démb rek maa ngi koy wax, bu ndogu jotee, jamono boobu ngay ndogu ba pare di naan ndox, am na benn neexit bu fa ne boo xam ni ak benn yëg-yëg bu fa ne boo xam ne nekkul ci leneen. Nga xam ni foofu wax nañ loo fi ñaan suñu borom mu nangul la ko. Waaw, loo fi ñaan sa borom mu nangul la ko. Sëñ Tuubaa moo tax mu ne leen am ngeen yéen ñi doon woor weeru koor, jamono bu ngeen di dog da ngeen am mbégte mu neex. Waaw, te loolu ku ne xam na ko, ku ne xam na ni boo ndogoo ba noppi, diggante bi ngeen naan café jëfandiku ba noppi te naanagoo ndox, moment boobu am na neexit bu fa ne woo xam ne kenn mënu ko misaal. Moo tax Sëñ Tuubaa di ko junj ci bayit wi. Ak kañ am na beneen boo xamante ni da ngeen ko am, mooy bu ngeen dajeeg seen borom ci seen bàmmeel. Moo tax mun leen forxataani yaa xawum forxataani, ñaari mbégte. Loolu yontu saa sa waxoon na ko ci xadis. Moo tax xaside Sëñ Tuubaa yi xadis ak alxuraan la fees del del del. Sëñ Tuubaa wax na ko ahadis annabi innaka xaqun laka xatti naha bi amrin mutaay. Waaw, xadis yi Sëñ Tuubaa yi, xasidaam yi daa fees del ak xadis yonente bi sallallahu alayhi wasallam ginnaaw alxuraanu karim. Moo tax bayit wi moom lañ tuddee iqtibaas. Iqtibaas mooy nga jël waxi jàmbur dugal ko say wax, mel ni yaa ko wax. Loolu Sëñ Tuubaa bari na loolu lu mu ko indi ci xaside yi. Xam naa bu ñëwee ci waxtaanu xaside yi daan ko indi, comme li mu wax naan raddal lazina kafaru bi ghaysihim asimuni minhum naaw bi makrim. Loolu mooy aaya bi Yàlla naan wa raddallahu lazina kafaru bi ghaysihim lam yanaalu xayran ila axiri ila axiri. Fii tamit mu ni lakum ladal futuuri wal liqaayi yaa qawmu furxataani bi tiqaayi. Yéen ñi doon woor weeru koor, jamono bii nga xam ne koor gi woor ngeen ba ngoon di ndogu, am ngeen mbégte. Bu ngeen dajee seen borom am ngeen mbégte, muy ñaari mbégte. Moo tax mu ni yaa furxataani. Mu jël siinu alsas, mu ni sa taalamuuna anna rabbakum karim wa anna indahu ujuran la tarim. Da ngeen di baax rek, waaw, da ngeen di jéem a baax rek, da ngeen xam ne seen borom leen gën a baax. Bis bu ngeen dajeeg moom da ngeen xam ne Yàlla rek a baax. Da ngeen xam ne li ñuy tuddee généreux ñu di ko moomal ni loolu Yàlla rek moo ko moom, moom rek la xeetu baax yëpp la ji ci moom. Te it da ngeen xam ni seen borom nekk na fa moom pay gu dul dox, ajrun laa yarim. Waaw, sa taalamuuna anna rabbakum karim. Xal set ngeen xam ni seen borom moo gën ñëpp, moo gën a généreux ñëpp, moo gën a baax ñëpp, moo gën a tedd ñëpp. Wa anna indahu ujurun laa tarim. Xal seet ngeen xamit ni Seen borom pay ga ne fa moom du jeex. Bu bis bi leen ko fayee rek mu jomma leen, jaaxal leen, wedam loo leen. Siin ci mujj si mu ne shakartumullaha ala shahri siyam, ala shahri siyam sa tadxuluna jannatan duna iyam. Yéen a doon sant Yàlla ci wooral ko weeram wii. Kon nga gis ni jaamu Yàlla soo ko defee dëgg-dëgg ni nga ko war a defee, sant day sukkur la ci duggaale. Waaw, waxuma la imtisaal awamir ci ne topp ndigal, waaye Sëñ Tuubaa nee na sant day duggaale ci biir. Te xam ngeen ni mboole mbokk yi, sant mooy jaamu Yàlla gi gën a gawe kawe ci di jaam bi defal boromam. Sëñ Tuubaa ne leen yéen ñi doon woor weeru koor di ko defee ni ko seen borom santaane, yéen day sant ngeen Yàlla ci wooral ko weeram wii di weeru koor. Lu ci topp mu ne di xal set ngeen a dugg àjjana te du ngeen benn jafe-jafe. Xal set ngeen a dugg àjjana te du ngeen am benn jafe-jafe boo liggéey bu ngeen daje seen borom. Léegi nag kon comme dafa waxoon ci tarjumaan ji, Sëñ Tuubaa day xasidaam yi day faral di def noonu. Léeg-léeg mu bind xasida goo xam ni tarjumaan ju njëkk ji day àgg ci ju mujj yi. Xasida gi ci la bokk, ndax dafa waxoon ni basharallahu tabaraka wa taala zuwara nadimi hadihi alqasidati wa gayrihim min al muminina wal muminati maan fi shahr ramadan am alsin. Léegi nag li àggale tarjumaan ji mooy wa axrajaha ilayhim li takuna futurahum fi yawmil iid wala ala man aqul wakil. Sëñ Tuubaa nee nag bay dii nag li tax ma génne ko, li tax ma bind ko génne leen ko yéen jullit ñi, jëme ko ci yéen, mooy damaa bëgg mu nekk seen korite. Waaw, mu nekk seen cadeau ci bisu korite gi, ngi mu nekk seen cadeau ci bisu korite gi. Laa leen wax ji nag suñu borom seede na ko. Kon nag xasida la goo xam ni gu am solo la, gu mat a bàyyi xel la. Kon nag ñi waroon weeru koor seen cadeau ngoog, seen nox neexal la ngoog boo xam ne mu ngi bàyyi ko ci Cheikh Ahmadou Bamba Maulana Khadimu Rasul. Yàlla na Yàlla yàggal Cheikh Mouhamadou Mountakha ci jamono. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
يفعل ما شاء لمن شاء ما لهم سقط زمن.